Depuis 2018 nga ànd ak moom.
Depuis 2018, ma def fa 8 ans. Mais nag bi ma defee bi ñëwee au pouvoir là, je me suis posé des questions: est-ce que kii ki ma toppoon la?
Dafa changé ci yow.
Dafa changé complètement, vaar yi bari, li muy def ak li muy kii. Après tu vois nga ne cette personne là, parce que man bu demee bay xas Diomaye rek, y a problème. Parce que Diomaye, quel que soit alpha, aussi am na lu mu defal Ousmane Sonko. Am na lu mu defal Ousmane Sonko. Ba muy jotee ak Macky, ñun dañuy wax Macky moo doon tooñ. Mais ba Macky demee, Diomaye ñëw laa di nga xam kan mooy problème bi, ci kan la nekk.
Vaar yi ngay tudd nii, ban moo la ci gën a metti ci vaar yi?
Ay man, vaar yi man daf ma doon metti bi ma nekkee Pastef, mais léegi moom man maay reprendre vaar yi.
Bu la ci gën a metti?
1000 milliards yi. Boobu moom bu ko gisoon rek.
Boobu kaala moom.
Sénégal tekki. 1000 milliards yi, bëgg nañ Ousmane gëstu ko de.
Léegi bi ñu la génnee ci groupe bi, depuis boobu ba tey ci nga génn carrément ci Pastef. Ñëwaat rek ci sa démission, ci sa génn Pastef.
Biñ ma génnee groupe bi, après ci la officialiser sama démission. Kii si di reprendre ko.
Saa ci def post.
Waaw, def post su gars yi wax ci génn na, génn na, génn na. Après ma génn. Bi ma génn, dama def pause.
Ñu kenn woowu la ci cadre bi ñu gisee post bi, gisee démissionné?
Waaw, bon, am na ñu ma si woo: yow si ñun nga bokk, xam nga Ousmane dafa am lu ko tënk bu ñëwee 2029. Ma ne ko: ban 2029? Man mii 2 ans pouvoir.
Ah, dañu waxoon nga toogaat xaar.
Waaw, pour ma xaar 2029. Ma ne leen 2 ans pouvoir, may toogaat bay xaar 2029? Man dama am vision, xale laa te dafa am loo xam ne ni bëggal naa ko Sénégal. Ma génn, pause, créer sama mouvement, Debout la Nation. Toog nag xaar affaire yi leer.
Mais El Malick bi nga tudd léegi ni contribuer nga ci politique am, ba mu gisee nga démissionné, woowu lay tapap?
Non, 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 woowu ñu la. Gars yi boobu duñu am sa jot parce que ñu ngi pouvoir. Gars yi léegi lañ am jotu xale yi Pastef ba ñuy ut.
Mais c'est-à-dire koo àndal depuis 2018, boo gisee mu dem mu démissionné, war nga ko woo, laaj ko la moo ko métti, lu tax ñu génne ko ci groupe bi, masawu ko, su frustré woo nga bës xolam et tout.
Non, parce que loolu Pastef du doxewul noonu. Pastef doxewul noonu. Ñoom boo démissionné, xale yi ñoo fay nekk di la saaga, di la 72 heures, di dugg say commentaire, di la xas et tout ça. Loolu nga xam ne ça me fait ni chaud ni froid. Tey laa gën a takku ba dëgër.
Mais sànq bi ngay nuyu sa borom kër di ko sant, da nga ni mu ngi lay gunge ci menaces yeeg ci yooyu, di la protéger. Ndax kon quelque part bi nga démissionné après da nga doon jot ay menaces?
Bien sûr, ba tey jii, démb rek a ci mujj.
Ah bon?
Billaahi, boo bàyyiwul Ousmane Sonko dinañ nangam taan, di saaga, des insultes. Et man j'aime pas les insultes. Man nekk naa parce que 8 ans musuma porté naa jigéen benn patriote plainte Saint-Louis parce que elle m'insultait. Man j'aime pas les insultes, bokkul man ci sama éducation. Mi recevoir ba démb ci mujj.
Léegi est-ce que fi nga toll nii tu as un peu peur de ta sécurité compte tenu des menaces yi ngay recevoir?
Bon, j'ai peur, j'ai pas peur, parce que fi Yàlla rek a fi nekk. Man li ma gëm mooy maa ngi ci li ma nekk te suñu borom laa dénk sama bopp. Suñu borom moom laa dénk sama bopp. Donc seen menaces yi ak seen saay dañ lay xoqatal rek pour nga reculer. Waaye man tey laa gën a takku ba dëgër.
Entre Ousmane Sonko ak président Diomaye, ko ci gënoon miin ci jamono bi ngay nekk Pastef?
Ousmane Sonko moom laa xam sax nag. Man Diomaye mosuñoo toog.
Léegi est-ce que c'est sûr li nga décidé bàyyi Pastef ci Ousmane Sonko bi nga gënoon xam pour dem ci koo xamante ni daanaka xamoo ko, mii le président Diomaye?
Oui, parce que aussi ki nga nit, man qualité laa lay nawee. Diomaye xaw ma ko, bi mu ñëwee au pouvoir laa ko xam. Parce que quel que soit alpha aussi, c'est un homme boo xam ne ni dafa yaru, te ñun dafa am loo xam ne dafa bokk ci ñun, mooy yaru na, dal na, teey na. Yow 2 ans Sonko rek kay wax, Diomaye mosoo dégg mu tontu. Dafa am benn paa bu ma wax keroog bi ma créé mouvement, mu ne ma: demal nga jàppale Diomaye, ndax Diomaye dafa yaru, lu mu bëgg ci réew mi dinañ ko ko jox. Xam nga, man ci loolu laay laa moom laa ko nawee. Gisuma ko, musuma toog ak moom. Mais benn affaire am na, mooy comportement am, j'aime bien.
D'accord. Léegi créé nga sa mouvement, yaa ngi ci biir coalition Diomaye. Mais tamit yaa ngi créé sa mouvement, maa ngi ñëw léegi ci congrès, ci daje coalition Diomaye bi. Mais bi ngay créé sa mouvement tamit, déjà bi ngay génn boobu génn amul woon. Mais ki jamono bi ngay créé sa mouvement ba di an officialiser sa dem jàppale président Diomaye, ci jamono gi gis nga vague de démission yi am au sein du parti Pastef, ba bu mujj bi rek mooy bu Khoureychi Thiam bi nga xamante ni métti na ñenn ñi. Déjà yow, vague de démission yooyu xaaroon nga ko benn? Ñaareel bi, bu Khoureychi Thiam bi, ndax bett na la?
Voilà, vague de démission yi day gën a yokk.
Lu tax?
Ousmane à un moment xam naa dina gestu, du gisati kenn, parce que mënoo dëkk pend ci di nax sénégalais yi. Gis nga, sénégalais mën nga di def, di def, di def, mu lay may dernière chance, parce que dafa am loo xam ne xale yi dañoo, nit ñi dañoo wàccoo Ousmane Sonko, ndaw ñi dañoo wàccoo Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko, politique bi mu indi Sénégal, ñun xamuñu ko. Man, manifestation bu doon am, j'avais une fille de 2 ans, dama ko doon dénk sama borom kër, ne ko au cas ñu tëj ma wala ma dee, jëlal xale bi nga yóbbul ma ko ci sama yaay. Pour te dire que ni dafa duggaloon ci ñun loo xam ne nii.
Da ngeen engagé woon.
Waaye dañoo engagé woon, parce que il nous faisait croire que ñun lu ñu nekkee, situation dëkk bi, Macky moo ñu ko teg. Loolu la ñu doon gëmloo. Boo nekkee da ngay toog nga tu te poses la question, parce que xoolal tey jii ni Ousmane Sonko, depuis bi problème am yi dooree, ba mu demee Sweet Beauté la commencé problème, dàmpalu ji dem ñëwaat ne complot la. Ñun ñëpp ñu jug ne Macky daf bëgg tëj Ousmane Sonko. Xale yi ñii, ñaata nit ñoo si dee, ñaata nit ñoo perdre seeni cër? Loolu yëpp xale yi dem gën ko gëm. Mu pareetu si Sweet Beauté bi, demaat ci Mame Mbaye Niang, jotewaat ak moom, ñu ne waat ba tey Macky Sall daf ko bëgg a tëj, loolu duñ ko nangu, àndaat ak moom. Loolu dafa metti woon ci ñun, ñu xeex. Ousmane Sonko ñëw 2 ans au pouvoir, ak si 2 ans yi lan la fa def? Yor caisse noire, 1 milliard 777 millions. Est-ce que mës nga dégg rek tey Ousmane Sonko jënd na fi benn tool bu mag ne kaay leen bay?
Ah, joxe na ci 1 million kat ca Touba ca kanam.
1 million Touba ca kanam. Man côté jeunesse bi ko topp laay wax, jeunes yi nga xam ne dañoo engagé topp Ousmane Sonko.
Je veux dire, xaalis bi kay def na ki dara.
1 million, 1 million dafa mat dara. Man moom, ah bon, bu ko defee loolu moom Touba la, mais man je veux dire ci ñi la topp. Ousmane Sonko en fait moom mooy utiliser jeunesse bi, mais jeunesse bi utiliser moom, ñoom am moom am moom moo amal jeunesse bi, moo ko amal njëriñ, mais moom amalul njëriñ jeunesse bi. Parce que tey jii li mu am, mënoon na cee wax bay ci comme vacances patriotiques yi mu doon def temps yi mu nekkee opposition. Tey mënoon na jël jeune bu nekk, mu ne xoolal fi nga nekk, nga dagg, nga def lu concret lu nit ñi mën a téye. Mais yow loo ñu woo, kaay leen xeex, kaay leen saagante, kaay leen xastanti, amul dara loo xam ne njëriñ nga ko nit ñi, lu dul jaayloo ñi, jënd nit ñi chaque mois wala chaque année nga defar carte yu bees, bracelet yu bees, ne kaay leen jënd. En un moment nit ñi dañuy maar. Moo tax gis nga démission yi day soog a door ba pare. Aussi démission yi, nit ñi xamuñu woon fu ñu jëm. Dañ doon xaar carte gi leer.
Kon da nga jàpp ne démission yi, ñenn ñi ñëpp dañ doon xaar carte gi leer.
Dañ doon xaar parce que dañoo am na ñu daan wax ne ni complot la entre Diomaye ak Sonko. Non, du ma dem di risquer. Gars yi dañoo foogoon affaire bi jeu la, parce que patriote loolu lañ dugaloon ci bopp nit ñi. Man maa njëkk a dem. Ba may dem, ma ne la kenn demagul. Ba may dem, problème amul. Mais man dama toog gis que ni lii du luy dem. Léegi nag xale yi nag gis nañ ne léegi soo dafa dañoo quitté rek, ku nekk di def. Démission bi léegi challenge la. Bu xoolee si caam bi aussi bettu ma, parce que nit kenn du ko sës ci miiru wis bi. Nit munoo bokk ak nit ay nit parti ba pare yenn yi di fa am. Man bi ma gis ay xas, ay xas yiñ koy xas, ay wóolu wuñ ko, ay traître nga, ak surtout ce mot traître.
Yenn yi comme
Kan mooy traître?
Les militants yi ñoo koy xas, mais pas les cadres en personne, je veux dire.
Cadres yi, militants yi, lu ñu def cadre yi leen yónni. Falaa ne woon lu ñu def neex na cadre yi.
Kon cadre yi ñooy encouragé.
Ñooy encouragé gars yi, ñoom ñoo leen koy digal ba pare. Tey jii nii bu nekkoon cadre yi boo leen naqari woon, Ousmane Sonko dina ci def communiqué? Musul am. Xale yi musuñoo saaga Ousmane Sonko def ci communiqué, wala benn cadre ne ñu ngi ñaawlu xale yi di def. Au contraire, daf leen di reetaan loo.
Newoon na Abbas de xale yaa ngi lay 72 heures.
Waaw, mooy neex na ko ak keene maître Tall.
Ah, maître Tall la.
Maître Tall bi mu koy naan 72 heures yi saf na sàpp di ree. Mooy que moom mu ngi suivre 72 heures yi ci ay xale yu la topp. Jàngal leen saaga baaxul. C'est que quand la tête est vide, le corps souffre.
Mais ñi nekk di dem nii, c'est-à-dire duñu ndaw ci parti bi quand même. Boo nee Khoureychi, d'ailleurs sax ñu bëri ñu ko doon tudd ci coowal manifestation yi ni da ci daan contribuer, am sax ñu jàpp ni moom waroon na dem muy ju yoon leeral ak yu ni mel. Kon Khoureychi du nit bu ndaw ci li nga xamante ni moo di combat bi am ne tey jii Pastef au pouvoir, parce que Ousmane Sonko ba mu defee sortie ak France 24 mi nga rappelé ni mandat bi seen mandat la. Moo tax ba tey déggoo ko mu officialisé demam ci opposition. Moom mi wax waxu waxu cohabitation douce, te lu ni mel Khoureychi def ci contribuer au même titre que les autres DG.
Non, c'est ça, comme li ma la wax rek, Khoureychi contribuer na, jàppale na, taxawu na. Te du Khoureychi rek de dem bi. Yow toogal rek, du yaa ngi sa téléphone, am nga connexion bu doy. Ñi génn ñoo nar a bëri. Ousmane day jékki-jékki rek gestu.
Mais liñ koy tuumal moom ci xeex bi nii da ci bokkoon.
Bon, franchement, pour dire vrai, man leeruma, parce que je ne le connais pas. Xaw ma ko, liggéeyuma ak moom, fréquenté wu ma ko. Ci ay dégg rek laa ci am.
Si dem nii ko ñi ci kilifa yi dem yi, koo ci xam, ko ci amaloon rapport?
Ñi ma si, bon, ñi ma si amaloon rapport, man moom ci côté Dakar, parce que man Fouta laa nekk ak Louga. Comme le coordonnateur de PASTEF Louga, Ndiak Sarr. Nit ku baax, moo créé PASTEF Louga. Démissionné na, dem na yoonam.
Mais man lu ma jaaxal ci départ yi, plus coordonnateur yi, coordonnatrice laa gis ñu quitté. Lu tax loolu?
Waaw, parce que xam nga.
Est-ce que c'est parce que ñoom ñii ba ñu faloo dañu gisul benn marque de reconnaissance, wala dañ leen séddul, dañ leen cërul ci nombal tànk yi, moo tax départ yi bëri ci côté boobu, wala?
Manque de reconnaissance bi moom lu am la fa. Manque de reconnaissance bi moom lu fa lu am la, parce que boo xoolee l'exemple de Ndiak Sarr mi nga xam ne nii 2014 ba tey, première réunion Pastef këram lañ ko defee, bañ toogee au pouvoir ba tey zéro. Te tey ji waroon nañ ko cëral, parce que da ngay fàttaliku say nit démb. Coordonnateur mooy ki nga xam ne mooy jiite woon lépp. Xam coordonnateur day démissionné, xar waa gars yi naan waaw, coordonnateur bi kese moo dem, mais coordonnateur bi tax ñu jiital ko mooy xam ne am na lu tax ñu jiital ko. Podor aussi, Ibrahima Sy tey tas na ko. Podor, Ibrahima Sy mi Sonko naan wax ne xaw ma la, xaw ma, je ne retiens même pas, je ne connais même pas son nom.
Mooy l'actuel ministre de la santé.
Waaw, ki nga xam ne liggéey naa man Podor laa dëkk. Ibrahima Sy liggéey na ak Ousmane Sonko presque ay années. Élection présidentielle 2024, c'est lui qui prenait ses millions, moo ñu ko doon jox pour ñu dem campagne.
Ah bon?
Xam nga, si je te jure li may wax nii.
Pourtant Sonko nee na xam jàppatu la.
Loolu ay xeetu kiyam la rek, mën fa bëgg a minimiser nit. Ousmane kii, le comment dire, ministre Ibrahima Sy moom moo ko def. Gis nga, ministre Ibrahima Sy moom mënoon xam kooku tas na Podor. Même le coordonnateur JPS Podor démissionné na. Vague de démission moo fa am.
Déedéet.
Sérieux, il y a même 3 jours.
Podor jeex na.
Ta ma ne ko xam naa ne yëgu ko woon nag. Ousmane Sonko, Ibrahima Sy mi nga xamul woon mu ngi tas Podor.
Yaa ko yëgal.
Parce que ma yëgal ko xam naa dina ko seetaan.
Rama tamit dara la de. Rama tamit dara la, war nga yëgal na tamit.